Yéen ñi di ñu suivre ci YouTube, bu ngeen bëggee di jot suñuy publication, da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV, waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen man cee.
Aouzu billahi min alsheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin al amin bi barakati cheikhana Ahmad al Xadim kaana lahu bi karamihi baaxil xadim. Mbokki julliti, mbokki taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Jiital ci nuyoo bi ak ziar bi al Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbakke moom Serigne Bachir, xalif général kullu murit, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba yéene yi nga xam ne am na ko ci liggéeyal Serigne Touba Xadim Rasoul mu yeggale ko, am ci ay ndam yu kawe te ñu ànd ko ak moom. Ñaanal ko njabootuk Serigne Touba Xadim Rasoul yëpp, taalibe Serigne Touba yi ak sunu mbokk jullit yëpp. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel ci bés bu sell bi nga xam ne tey moom la ñu nekk di ko defal jëmm ju tedd, jëmm ju sell, di imaam Serigne Abdul Xaadir Mbakke moom Serigne Touba Xadim Rasoul. Xam ngeen ne mbokk yi, tey jii ñetti fan ci tam xarit mooy bis bi nga xam ne ci la yoonu murit wépp àndandoo ak xalifaam bu tedd bi Serigne Cheikh mi nga xam ne ñëpp a ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di dundal bis bi ci bëccëg yi ak ci guddi yi. Mu nekk nag bis boo xam ne mbokk yi, taalibe Sëñ Tuubaa yëpp fu ñu mën di nekk ci biir réew mi ak bitim réew, ñi ngi bàyyi xel bis bu tedd bu am solo boobule. Seen télévision As-Samadiyya TV, gis ngeen grand reportage yi nga xam ne ñi ngi koy def ci bëccëg bi ak fu bari ci njaboot gi. Waral na nag ci waxtu wi tembe ñu nekk ci benn ci pàkk yi kër yi ku tedd googu, ndax xam ngeen ne mbokk yi, buñ présenté jëmm ji ñu war a waxtaanal, ngeen xam ne dina jaadu ñu teew ci wetam ngir am ay laaj yoo xam ne danañ ko laaj, waxtaan wu mu war a siq ak ñun jëmale ko ci Serigne Abdul Xaadir Mbacke, mu di Serigne Cheikhouna Mbacke Tafsir mi nga xam ne mooy xalifab Serigne Tafsir. Xam ngeen ne mbokk yi, Serigne Cheikhouna moomu, Serigne Njoogu Mbacke mi nga xam ne mooy maamam ak maami Serigne Abdul Xaadir Mbacke, seen ñaari maam yi ñoo bokk lépp, maanaam ñoo bokk ñaari wayjur. Mbokk yi, Serigne Massamba Kandi Bousso mi nga xam ne itam mooy nijaay Serigne Abdul Xaadir Mbacke, moo jur imaam Serigne Cumbuleen mi jur waajuram wu jigéen Soxna Faati Bousso. Xam ngeen ne kon mbokk gi dafa jaxasoo fu baree baree bare diggante Serigne Massamba Kandi ak Soxna Aminta mi nga xam ne itam maa ngi koy wax léegi ne ko sa digganteeg Sëñ Abdou Samad, xam naa ne foofu ngeen jaxasoo ci ak mbokk. Laal tamit Sëñ Abdou Xaadir Mbacke mi nga xam ne moom la ñuy waxtaane ci jamono ji, muy mbokk gu jaxasoo goo xam ne dafa laal ci fànn yëpp. Serigne Bousso bi moom nga xam ne sax moom mooy wayjur Soxna Jaara, day mel ne kon foofu la àggee ci Soxna Jaara Bousso moom Serigne Cheikhouna Tafsir. Kon day mel ne kon dina jaadu ci bis bi ñu jege si ko, ñëw sëriñ bi bokk ak yow bis bi. Bu ko defee itam nag nga xam ne kon As-Samadiyya TV nga xam ne sa kërug bopp la, moo la fekk si ngir ñëw ànd ak yow sa bisu bopp. Waaye kon bala ñuy jox sëriñ bi kàddu gi, dañuy koy ubbee nag ak ay bayit yoo xam ne ku ñuy wax ki nga xamante ne ni moom moo di Sëriñ Modou Loum moo ñu koy ubbil ci xaside ku tedd ki Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul. Kon dañuy jox sëñ Modou mu ñëw fii incha allah ubbil na ko ci xasaayit, su ko defee nañ soog a jébbal sëriñ bi kàddu gi, mu indil nu waxtaan wu am solo mi ngi jëm nag ci diggante Sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke ak mbokk incha allah. Kon sëñ Modou, bismillah.
Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Awnaka ya mu'in wa bika nasta'in. Wa bismillahi rahmani rahim. La in sakartum la azidannakum. La in sakartum la azidannakum. Li rabbin karimin waasin xayri mahbudi sukuri lada dari wa fil bahri wal biidi. Li rabbin karimin waasin xayri mahbudi sukuri lada dari wa fil bahri wal biidi.
إلهي حكيم نافع ذو تفضل خني ومهن جوده جود تابيد. نفعني الأعداء ترا وساق لي مرامي بلا كد وضيق وتسديد. سكوري له بالقلب والجسم سرمدا ولي جاد بالتوفيق فضلا وتسديد. كفاني في الدارين كون الإله لي بلطف وجود فيده خير محدود. رجائي لدى المغني رجاء محقق له سرت عبدا وهو ربي ومودودي. تعالى كريما مغنيا قادني له بلطف وجود واسع خير محدود. تعالى كريما مغنيا قادني له بلطف وجود واسع غير معدود. مها هبي الوهاب هبي سوى الذي ليختار في الدارين من كل محسود. ليختار كوني عبده خادم النبي وسرعي كون الله لي وهو محسود. أكون له عبدا قديما لعبده ولي راد أعدائي به خير مكمود. سد الروض يا قهار والنصر قلدا ووجه لي الخيرات يا خير مسمود. يساري كوني عبدكم قادما له بقلبي وجسمي مع مدادي بتسويدي. دعاني إلى ذكر وسكر لكم به منا قد تفي منكم بلطف وتسويد. نفيت الأذى عني ولي سخت مطلبي فلا بد من سكر بذكر وتجويد. نويت دوام الشكر بالآية خادما بقتل لمن قدمته خير مولود. كروبي وأسقالي وضيخي كسفتها بلطف وإحكام بديع وتوليد. محوت الذي قد ساءني منذ أسمن عن القلب يا فتاه يا خير محبود. نفعني من لم يكن بولد ولا بوالد فطاب قلدي. على الذي ولد خير ولد وخير والد بخير بلد بآله وصحبه والهمد. صلاة سل عرس الحسيم الصمد. هدية من لروح شيخنا تصير بركة الحمد لله.
Jërëjëf sëriñ Modou Loum, ñu ngi lay gërëm baax ci la sant ci ubbi gu am solo gi nga ubbi jotaay bi ci xasida ku tedd ki sëriñ Touba Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul. Léegi nag mbokk yi, noo ngi jébbal kàddu gi sëriñ bi, sëriñ Cheikhouna Mbacké Tafsir. Waxtaan wi war a jëm ci diggante sëriñ Abdul Xaadir Mbacké ak mbokk. Ku ne xam na ne sëriñ bi na mu fonke woon ak mbokk te daa ko jokk ci waxtu wu nekk. Loolu nag dafa jaadu ci jamono ji ñu indiwaat ko ngir mbokki taalibe yi man koo fàttalikuwaat, man cee jariñu. Sëriñ bi, lan nga nu mën a wax ci sëriñ Abdul Xaadir Mbacké ak mbokk, incha allah?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi yëkkati ay kaddu, jiital ci kaddu yi ab nuyoo buñ tibbee ci suñ xol, jaarale ko ci suñ xel, génnee ko ci àdduna bi yëpp, ci bés bu tedd bii di ñetti fani tam xarit. Mu mel ne ku baax ku tedd sëriñ Abdul Xaadir, ci tur bi yaatu lool ci ilimaani ilimaan yi ibnu Seexul Xadim. Ñetti fan yi mu gane woon ci jamono, ñu ko ci fàttaliku ci ndigal ak kilifteef sëriñ Muntaxa Mbakke, yal na fi yàgg lool te ànd ko wér, jaar ci sëriñ Cheikh Ahmadou Mbakke mi xalifa sëriñ Abdul Xaadir, jaar ci sëriñ Sidi Mbakke mi jëwriñi kër gi. Ñoo ngi siyaare sëriñ Cheikh bu baax ci bis bi. Bi bis bi daa jege, ànd na ak sëñ Sidi mi jëwriñi kër gi ak lenn ci bokki sëñ Abdul Xaadir yëpp, ñu dem ca sëriñ Muntaxa laaj fa ndigal ni ko yoonu murit baaxoo def.
Mu mel ne ba muy jëli ndigal li, sëñ Cheikh dafa xamle woon ne balaa mën a dox benn jéego ci màggal gi ko daa jóge ca sëñ Muntaxa, ndax xamut ba xam danaan def leen ko na ngeen ko daan defee wala bàyyi leen ko. Ba muy départ ci kër gi, pas-pas boobu la yor, pësteef boobu la yor, man njiit ak jàngale niñ war a def, loolu la yóbbaale ci sëñ Muntaxa. Ba mu demee, sëñ Muntaxa yeesalal ko ndigal li, ne ko loolu moom maa cay jiitu, def leen ko nañ ko daan defee, parce que sëñ Abdou Khadir ku dikk fekk ma ca. Sëriñ Cheikh daal koy woote nag ni mu ko daan wootee, ànd ko rakkam yëpp. Bi Yàlla dogalee bis bi ñëw nag, alhamdulilah, mel na ne la dalee ci sëriñ Cheikh mi kilifa kër gi ba ca Cheikh Mouhamadul Bachir mi di caatum sëñ Abdul Xaadir, yor baatu yoon wi. Léegi laa jóge ca kër ga, waaye boo fa demee daje naa fa ak délégation sëriñ Muntaxa lam fa yónni ci ay teraanga ak i kaddu, ñëpp déggandoo nañ ko. Kon lam waxoon sëñ Cheikh ne ko sëñ Abdou Khadir ku dikk fekk ma ca, feeñal na ko ca sëriñ Cheikh may kilifa ga ba ca Cheikh Mouhamadul Bachir. Kon nag télévision As-Samadiyya ci kilifteefut taxawaayu sëriñ Abdou Samad, di suñ waajur, di suñ nijaay, di suñ lépp. Dafa naa yaa ngi koy leeral léegi sax ci sëñ Massamba Kanni ak sëñ Mbacke Kanni ak soxna Aminta, ñoom ñett ñu bokk ndey ak baay. Sëñ Massamba Kanni di suñ maam, soxna Aminta di waajur sëñ Abdou Khadir, sëñ Mbacke Kanni di maami sëñ Abdou Samad. Kon ñun suñ dara génnul sëñ Abdou Khadir. Bu Yàlla dogalee sëñ Abdou Samad defaat taxawaay bu rëyee nii ci li weesu lépp, ndax moom booy xool As-Samadiyya dafay mel ne télévision yëpp ay jàmbaar, média bépp ay jàmbaar, waaye yoonu murit moom li ñu am ci As-Samadiyya yombut a am, ndax niñ ci yaatoo yombut ci benn. Kon nag télévision As-Samadiyya télévision murit yëpp la. Kon sëriñ Abdou Samad ñu ngi koy ndokkeel ci bisu waajuram wii wala bisu maamam lim doon ci moom sëñ Abdou Khadir, lim doon ci sëñ Abdou Samad boo ko doon xool dana yaatu lool. Kon ñu ngi ko ci ndokkeel, Yàlla dogal na mi ngi ci tukki bu mel ne bii ñuy def ci liggéeyal yoon wi ci Hollande. Yàlla ko Yàlla dellusi ci jàmm, waaye ñu ngi ko ci ndokkeel fa mu ne, ndax xanaa fa mu ne fu ne ma ngi koy dundalee nii. Mu mel ne kon bu bis bi ñëwee, bu ñu jàngee li ñu war a jàng ci alxuraan, siyaare ko bernde, ñu tànnoon nag teemu sëñ Abdou Khadir ni mu daan dundee ak bokk. Loola nag Bachir sawar naa ci lool, ndax bi mu fiy jógee ci 22 at laa toll wala ñett, xam naa daal. Sama kaamil bu njëkk bi ma njëkk bind, sëñ Jóob da nañ ko yët sëñ Abdou Khadir, te booba sëñ Abdou Lahad mi ngi fi. Kon day da kon sëñ buntu mooy sëñ Abdou Khadir. Ginnaaw bokk yi amee ci wàllu pas-pas mooy sëñ Abdou Khadir. Kaamil ba ca topp lañ jët sëñ Abdou Lahad. Dund naa ak moom ay nangami at yoo xamee ne ci biir kër gi daanaka laa xawoon a dëkk. Waaye ni mu doon dundee ak bokk dafa mel ne da caa yaraale sax mbooleem kuy njabootam ak noo mën a njabootee nag, moo xam njabootu deret la, moo xam njabootu roo. Am na suñu waajur ñu wax sëriñ Cheikh Bara Mbacké, mi ngi fi, ku fonk bis bi la. Tey jii yaakaar naa ne la muy rey ci nag wu mu ne mook doomi Sëriñ Abdou Khadir ñoo cee tolloo taxawaay ak i berne. Xansoora bu masaa jot, Sëriñ Abdou Khadir daan ñëw ci këriñ booba ñoo taqaloon yi, ànd naag sëñ Amdi bu sa Bilaal ay yoon yoon. Saa su julee yoreer ba noppi rek jokk bokk gi ñuy baaxoo def sopp ko ci bis boobu, ci sëñ Cheikh Bara la ko jagleeloon. Mu doon ko am cër ci moom. Te ba sëñ Cheikh Bara féetee ak moom ci bokkit, yëg na bokk ci pas-pas sëñ Tuubaa it, yëg na ko yëgin woo xam ne ci bokk ba tax dafa soññ sëñ Cheikh Bara ba tey ji muy def lee muy def. La ko tënk rek moo ñu tënk ñun ñi ñëpp, ndax sëñ bi moom mooy sëñ bi Cheikhul Khadim, doomam yi di ay doomam, bokkam yi di ay bokkam. Waaye fàttalik bokk di ko nemmiku waxtu ne la baax, waaye waxtu wee ci raw, ndax dañoo ne ci jamono joo xam ne luñ gën a booloo, gën a doon benn, doon wenn say, saytaan di ñu gën a sori. Luñ gën a tisaaroo, saytaan di gën a am ci ñun aw yoon. Kon ak bokku Sëñ Abdou Khadir ku ko fonkoon la. Waaye ak bokk na dafay mel ne bala nga koo fonk da nga koy bëgg, xam ko, Door ko mën a fonk, ndax soo ko bëggut doo ko jéem a xam, soo ko xamut doo ko fonk. Danga koy xam, bëgg ko, door ko mën a dundal dëgg dëgg dëgg. Danga koy xam, bëgg ko, door ko mën a dundal. Moom nag daa boole ñett yëpp. Kooku mosaa nuyu ci askanu maam maaram yëpp, wala ci kër gu mën a doon ci këri doomi soxna yi, boo ne kuy sa baay, boo ne ko diw rek mu ne loo bokk ak diw, loo bokk ak diw ci sa wet yëpp. Nga xam ne yow pas-pas doomi Sëñ Tuubaa gi mu doon, loolu ngay bànneexoo moo la fa indi, waaye da nga fa fekk lu ca dolliku muy safoo ga, ba nga xam ne da ngay sawaraat. Boo gisee bisam bi toll nii, nit ñi am ci moom yéene, li ko ko may Sëñ Tuubaa ji moo ci jiitu, waaye dundaluk bokk ak xam ko di ko doxee moo ko tax a agsi fi. Kon ndax booy xool moom soxna Kandi Mbakke mi jur soxna Aminta Bousso mi waajur sëñ Abdul Xaadir, Moor Jee moo ko jur, Ibrahima Aw Ñang, Maam Maram. Kon moom la tax sëñ Tuubaa tànn ko, léppam dellu ci maaram ak sëñ Bousso bi ak barab yu baax yëpp. Xam naa da ko doon liggéeyloo ci wet googu, ci wetu bokk gi, ndax sëñ Tuubaa day mel ne waa kër mi ku ne daa am lu mu lay doxloo. Xam naa moom da ko cërale woon dundalu bokk. Loolu la tax thème la boo xamee ne bu ma sawar la, ndax dama ko dund. Damay doon gone moo ko mësaa nuyu rek, waxtu wu ne lim doon ci man, bis bu ne loolu lay indi. Wet gépp maam la moom, wet yëpp, waaye wet gëm ko doonee gone rek boo ko nuyee dala da ngay gis ku fa ne mu daan ne diwa ko jur, diwa ko jur, diwa ko jur, maamam la. Loolu nag te ni mu doonee ci man noonu la doonee koo gis rek mu doon ab sëriñ ci biir Touba wala doomi soxna. Loolu la tax sëñ Abdul Xaadir mënuñu lu may ne ci ginnaawam, ndax dañ ko amel bor bu rëy buñ ko war a fay, ndax lim ko doon dundal di ko doxee ñun da cee boole woon bëgg ngay doxee noonu. Boo xoolee njabootam yëpp noonu la ñuy doxee ci bëggu bokk di yaatal ba ci sët yeeg ka ci gën a doon gone ba ci ay bokkam yëpp, kenn ku ne rek tànk Sëñ Abdou Khadre nga jaar muy bëggu bokk te di ko doxal. Sëñ Fallou, sëñ Abdou Khadre barki dem rek la fi jógee fii seet si ma, te sama baay la, moo mag lu bari, waaye day jékk bu guddi mu ñëw fii ma toog nii rek, toog na fi ci lu yàgg loo xam ne ba mu guddi lool. Loolu daa jaar ca tànki waajuram ya. Kon nag ak bokk dafa am solo ci ku ne. Loolu fii na dem na ba taalibe bi aj ci kër gi sax ñëpp dañoo gëm loolu di ko dundal. Kon Basiiru, thème bi sëñ Abdou Samad moo tànnoon ne su ñëwee ba ci man naa waxtaan ci loolu, ndax yii may wax ne moom laa dund lépp ci kër ga ci kanamam la. Ndax moom man ba may gën di gone sax damaa defoon noonu sëñ Abdou Khadre rek ko jur, ndax fonkum ko fonk ak doyloo ko di ko may ci boppam fu mu masaa ne rek sëñ Abdou Samad mën na ko faa fekk. Waaye moom yàllaa ko may loolu, ndax boo demee kër sëñ Abdou Lahat da ngay defal sëñ Abdou Lahat mooy waajuram, boo demee sëñ Murtala noonu. Kon moom aw doxinam moo rafet rek, barakallah.
Dëkk yi nga xam ne sëriñ bi day mel ne sëriñ Abdou Khadre at mi daana def tournée yu yaatu ci dëkk yi, daana dem fu sore te lépp day mel ne ak mbokkor la fa daan xeeñtu ci yooyu, ndax mën nga ci ñëwaat?
Waaw, moom kay waxtaane bokk gi mu bëggoon looloo ko ca la tournée bi dugg. Ndax tournée sëñ Abdou Khadir, xam nga ni muy dundalee sunna ak imaam gi mu doonoon, gaaw la fi daan jógee ba alxames ci suba mu xëy si, alxames àjjuma moom Tuubaa rek la koy ne. Waaye mbooleem kuy doon ab sëriñ wala doomi soxna ci réew mi rek, sëñ Abdou Khadir ñëw na sa kër te nemmi ko bokk rek moo ko fa yóbbu. Boo gisee ni mu bëree soppi nii ak ni mu bëree turandoo ak ni mu bëree taalibe ak ni mu bëree ñu ko bëgg te yàlla ko tex, looloo tax boo awee yoonu Mbakol yi ci la dara maano ba mewnu noonu koy topp ba Cilmaxa ba ca Mbàkke Kajoor, Mbàkke Kajoor sëñ Abibu ak Mbàkke Kajoor sëñ Baara, boo xasaa wàcc Mesere ba frontière ba Ndar wet googu dawut bàyyi fenn, calendrier lay doon ci at mi ba mu jeex. Boo demee ci wetu Saalum gi, Poroxaan moom tubaarkàlla naawel da daan gën a gis sëñ Moussa Basir foofu, Mbul Kayal, Tiib, Nasru, dëkk yi sëñ Basir sañ ci wet googu. Fan yii rek maa ngi gis image yoo xam ne muy gën a gis sëñ Muntaxa, dëkk yëpp la daan dem, te bëggu bokk ak nemmi ko ak mbokk rek moo ko fa daan yóbbu. Mu mel ne ñeenti xibla yëpp fenn fu ci ne rek Fu dëkk Sëñ Tuubaa joxe ndigal ñu sanc ko, Sëñ Abdou Khadre teg na fa tànkam. Daana am nag boo xam ne gane ji woon Jumaada, Sëñ Abdou Aziz Jumaada xalifa Sëñ Baara, loolu jàpp naa ne 85 wala 6 la. At moomu defe naa ne wax na ne am na koo doon jéem a lijjanti dëkk yi mu dem ci Saalum ak Gànnaar ak Sow, waaye booba rek ëppoon na, booba jamono yooyu rek ëppoon na 114 dëkk ci jamono yooyu, te tegaat na ay at yu bari. Ba ci biir xalifa gi bi mu doonee Sëñ Tuubaa, li muy xat-xat nga xam ne ko xas doon Sëñ Tuubaa moom lépp a yokku, temps bi dana gën a xat, lépp a yokku, te teewut def na ci lu man. Nga door a indi nag dëkk yooyu ma la limal, bi mu ci noppeet ñi mu bokkal Sëñ Tuubaa. Sëñ Abdou Lahat wutaloon na ko waxtu mu fa yendu, Sëñ Saali wutaloon na ko mu fa yendu, Sëñ Soñ wutaloon na ko bis mu fa yendu, Sëñ Murtala noonu. Sëñ Murtala li ñuy tukki tukki wutaloon na ko, bàyyi woon na xel, nga xam Sëñ Murtala masaane ci tukki bi sax su waxtu Sëñ Abdou Khadre yi waree ñëw jot day ñëw mu fekk ko asalem wala ci kër gi wala forage wala ndaam, kër gu mën a doon rek wala fekk. Waaw, kon nag dundul bokk mi ngi ko tàmbalee ci ñi bokkal Sëñ Tuubaa ak ñi bokkal Maam Mor Anta Sali ak ñi bokkal Maam Balla ak ñi bokkal Maam Maaram ak Cheikh Seck. Fu mu jàpp ne dara nee na fa lu lislaam rek moom bokk la la jàppee, noonu la daan dundee ak mbokk.
Doomi Sëñ Tuubaa sax dara dara ump ko, comme xool rek mën naa xam sa biir sa biti, waaye am na lu ñu xaw a jaaxal ci moom, ci nit fu mën a jógee boo ak nga bokk ci yoon wi, soo ko nuyoo rek bu xamee sa waajur rek mën ngaa noppi mu wax la sa càll la gépp. Loolu tamit jaaxalu nañu.
Waaw, loolu nag xam naa ne moom 90% jàpp naa ne baatin la, ndax ni mu ko daan xamee am na ku ñuy wax sëñ Cheikh Kajoor ak sëñ Moustapha Bousso Balla, sëñ Moustapha Balla nijaay sëriñ Bachirou Abdou Khadir la, ak sëñ Cheikh Kajoor ci waa kër Mbàkke Kajoor la bokk, ci ñu yaroo ci kër ga la bokk. Maa ngi fàttali boo xamee ne lu mel nii nga wax amoon na ku jóge woon Mbakol sant Silla, am kum nuyu kooko ne ko Silla, Sëñ Abdou Khadre ne ko santu Silla, Sill la sant. Nga xam ne keroog diggante timis ak gee la, waaye la des ci ba gee daataa jot lépp ci diggante Silla ak Sill mewnu libaas sëñ ma ñaaw ci la daramaan, noonu la ko doon leeralee ba nga xam ne man mii bari na loo xam ne sa ca waxtu woowee ci mu laa ko xamee. Ca da nga fay jógee demaat ci ñeneen i mbokk ñu waxee la ko noona, te da ngay xam ne Sëñ Abdou Khadre ni mu toll woon dimension bi ak li mu toggoo woon jotug di ko laaj sax amu ko. Kon li ma jàpp mooy 95% baatin la. Mu dellu ci li ma ne la doomi Sëñ Tuubaa yi, Sëñ Tuubaa dina séddale ku ne am lu mu lay defloo. La tax mu boole ko ci maaram ak sëñ Bousso bi ci wet yëpp, damaa jàpp ne da ko doon liggéeyloo ci loolu, ndax ni mu ko xamee moom mënut a doon lu dul baatin waaw.
Xanaa fi ñuy jeexale mooy rek léegi loolu nag war naa am luñ ci jànge ñun ci fonkat ak mbokk ak di ko jokk ak di ko dundal ginnaaw ndigalul Yàlla la.
Waaw, loolu nag moom daa moom képp ku aju ci sëñ Abdou Khadre, moo xam day sa waajur, moo xam day sa maam ci deret ak noo ma ne bokkee moom ci wetam yëpp, wala nga doon taalibe bu fi bu ca aju, am ngaw sas comme nii nga ko laajee. Ndax nii ma ko xamee noonu la ko àddina bépp xamee. Saa soo tuddoo sëñ Abdou Khadre ci deret ñu composé yow fekkuñu fa loolu, jàppal ne tuuti nga. Loolu nag gone yi mujj judd sax ñoo tax may wax, ndax génération mujj bi dañuy jël sant wi ak barke bi ak sëtu diw gi rek def ko ngànnaay, te loolu du ngànnaay. Ngànnaay dëgg mooy jikko ja Sëñ Abdou Khadre yoroon ci bëggu bokk di ko doxal, comme gis ko ne lijjanti la ngeen bokk, loolu moo ëpp solo maay sëtu Sëñ Abdou Khadre wala maay nangam Sëñ Abdou Khadre ak nu mën a demee rek. Boo jëlul jikko ji lu may jël barke bi rek, jàppal ne jamono weesu na ko. Te jàpp naa ne lool mën na laa xañ lu bari, soo jaaree ci tànki Sëñ Abdou Khadre nag mën na laa yokk lu bari. Loolu nag gone yi mucc juddu ñoo koy mat di xamal, ndax suñu maam ju baax ja wala suñu sëriñ bu baax ba nam dundee ba jóge fi, sëriñ Modou Abdou Khadir mi nga xam ne mooy première ka ko wuutu dundee noonu ba jóge fa, sëriñ Cheikh mii fi nekkit jaar ci yoon woowu ak rakkam, gone yi mujj judd yëpp nañ sof ca loolee. Li ñuy wax continuité kat ci état ci sëriñ la gën a waree, Tànki waajur yi, tànki bàyyi moom bu jër bu ne rek jàppal ne échec day yomb lool.
Jërëjëf, ñu lay sant baax di la gërëm, lay ñaanal it nga yàgg sunu kanam bu baax a baax, Mbacke.
Waaw kay, jërëjëf. Kon nag li may tëjee rek mooy sant télévision As-Samadiyya ci ñëw ngeen ñëw fi, te xam naa ne temps bi xat na, yéen a jógee ci sëñ Cheikh war a dem ci yeneen i kër. Kon ñi ngi leen di ñaanal yéen ñi nga xam ne yéen a yor télé bi, di tàmbale ko ci yow Bachir ak mbokk mi nga àndal ba ca ñene ca studio ba di xaar. Waaye lépp nag ci kilifteefu ak taxawaayu sëriñ Abdou Samad Mbacké mu Cheikh Souhaïbou. Barki démb daayira sët yi ñu doon def bañ ca teewee, sëriñ Sidi sëriñ Abdou Khadir mi nga xam ne moo yor baatu kër gi sant na ko taxawaay bu am solo. Télé yeeg yëpp moom la jiital ca bopp ba, te loolu la ko def mooy ba weer wa teru la tàmbale, ndax moom daa jàpp ne sëriñ Abdou Khadir léppam. Kon nag ñu ngi koy sant di ko ñaanal te di ne ci wetam waxtu wu ne rek, ndax dañoo xam lim bëgg, ku ànd ak moom it di nga xam fi nga jëm. Kon ñu ngi siyaare bokk yi nga fi fekk nag, sëñ Maam Balla moom sëñ Mbàkke su ma nga ne toog Daaru Salaam, sëñ Mbàkke su ko wala wonte woon nag sëñ Abdou Khadir ak mbooleem mbokki taal yi fi nekk ñi doon jàng alxuraan ji ak mbokki daari xasaayid yëpp, ñu ngi leen di ndokkeel ci bis bi. Kon di sant télévision As-Samadiyya seen taxawaay bi rafet, di ñaan Yàlla fu télé àgg rek Yàlla na ngeen fa àgg ci barke Cheikhul Khadim. Kon Yàlla nañu Yàlla def ñu teew ak at yu bari. Kullu aam wa antum bi xayrin, wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jërëjëf Serigne Cheikhouna Mbacké Tafsir, mooy xalifa sëñ Tafsir, ñu koy gërëm baax di ko sant. Mbokk yi, dégg ngeen waxtaan wi ni mu ko indee, muy benn point bi nga xam ne buñ ko waxtaanee rek waxtaan nañ lépp, muy diggante Serigne Abdou Khadir Mbacké ak mbokk, ni mu fonke woon ak mbokk, lim ko jaraloon ci jóg, ni mu ko waxee ci ñeenti xibla yëpp, penk, sow, saalum, gànnaar, fu ne ab dëkk lu mu sori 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 te mbokk nekk fa, jaral na ko jël jóg ak tànkam fekk ko foofa, dem jokk mbokk ga ba kooko gisaat boppam ci yëf yi. Mu nekkoon lu am solo, ndax nit daana nekk foo xam ne xëy na day mel ne lu xaw a tàqalikook mbooloo mi, waaye mu jóg dem ak tànkam dem foofa, xëccaat ko, tafaat ko ci mbooloo mi, kooku gisaat boppam ci yëf yi. Mu nekk lu am solo loo xam ne sëriñ bi daana ko def ci ay jamonoom. Waaye nag lijjanti mbokk gi ba xam kenn ku nekk li nga bokk ak moom. Ñaari nit dañuy daje fi moom te di ay mbokk te duñ xamante, mu lijjanti leen ba ñu xamante ci biir ak mbokk, mu bàyyi leen ñu wéy di jokk seenu mbokk. Loolu daana ko def lu baree baree bare. Loolu nag dafa nekk loo xam ne ni ko sëriñ bi waxee, ginnaaw bu yëpp wéyee, ñun kenn ku nekk war nañ cee jànge ne daf ñu joxoñ ne ndigalul sama borom la, moom mi bind mbokk ne danaa la wàcce àdduna, ku la jokk ma jokk, ku la dagg ma dagg ko. Mu xam ne kon yéenewut kenn suñu borom di la dagg ëllëg, mu xam ne kon loolu mënees na cee jaar ba jokkalewaat ñëpp rek. Mu yéene ji nga xam ne moom la amoon moom sëriñ bi di imaam sëriñ Abdou Khadir Mbacké. Am na nag yeneen point yu fasantikoo yoo xam ne benn buñ ci jëloon rek mu doy waxtaan ci julli geeg ci fonk shariatul islamique, ba ci sax wax nañ ne li muy fonk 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 jullig farata, jullig naafila daaw ko faat. Xam nga ne kon buñ jëloon ponk boobu rek day mel day doy sëkk ci yeneen i waxtaan. Nga xam ne am na bunt yu bari yoo xam buñ ko ubbi woon mën nañ caa jaar waxtaane Serigne Abdou Khadir Mbacké, imam des imams. Waaye nag tey jël nañu jokk ak mbokk. Kon mbokk yi, nañ jàngat waxtaan wi sëriñ bi def, bu ko defee ñu xam ne kon ak mbokk deesu ko caaxaane, dañ ko war a jëlaat, dañ ko war a fonk, dañ ko war a waggar. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Way anak suñu programme télévision As-Samadiyya TV.
Yéen ñi di ñu suivre ci YouTube, bu ngeen bëggee di jot suñuy publication, da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV, waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen mën cee.